Waaye yow sama jigéen, suturaak yaakaar a taxoon man ma taamu la. Keroog ban la takkee, jële la kër, indi la ci kër. Seetlu naa booba léegi jàmm amatu fi. Yaakaaroon naa ni su ma la takkee indi la ci kër, jéegu bu soo.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Tey ñaan Yàlla coronavirus nag, Yàlla na dee tey ci guddi ñu tàggee ko, xëy suba, xëy suul ko suba. Ndax wax dëgg Yàlla sonal na nit ñi, yàq na yitte nit ñi, waaye nag nañu respecté mesures yi nga xamante ne mooy mesure barrières yi nga xamante ne moo ñuy dimbali ci li nga xamante ne mooy coronavirus bi. Tey nag Ngagne Diop, émission Pëli Pëng jeeg ci biir kër gi dafa fas yéene nag ndeysaan indi innovation de taille. Ndax xam nga ne soo nee kër gi rek da ngay wax aaw, wax ñaareel, wax ñetteel, wax ñeenteel, wax takkoo yi, tubaarkàlla macha Allah. Tey nag ma dalal nag aawo ak ñaareel bu am solo nag. Tey jii ngeen ànd it nag ak seen télévision bi nga xamante ne mooy 3 TV. Te nag ku wax 3 TV wax Pencum Toubé Média, tubaarkàlla macha Allah. Ci kàddu gi nga xamante ne mooy Jogomaay Fall, ci caméra bi Ngagne Diop la, waaye ci technique bi tamit ñu ànd ci ak DJ Jazz ak nga xamante ne mooy Babacar Niang, tubaarkàlla macha Allah. Ñu fas yéene nag jàkkaarloo ak yéen def émission bi nga xamante ne moom mooy ban émission? Pëli Pëng. Bu ñu nee Pëli Pëng nag, ñii ne jeegu ñey, waaye man ma ne mooy jeeg bi xam wareefam te nekk ci biir kër gi. Moo xam aawa la, moo xam ñaareel la, moo xam ñetteel, moo xam ñeenteel, moo xam sax takkoo bu am 99 at la, ñoom ñëpp ci biir lañu bokk. Kon tubaarkàlla macha Allah, ma sama ndey, sama càmmooñ, maa ngi toog ak ki nga xamante ne mooy aaw buuru këram nag, ndeysaan. Nee naa aawo yi aaw yi aawlu wuñ te aayewuñ dara. Toog it ci sama wet ak ñaareel bi nga xamante ne mooy xaritu jëkkëram. Man nag damaa xamul ñaareel ak aawo kan moo ci moom kër gi. Tubaarkàlla macha Allah, ma bàyyi sunu aaw mu daal di nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum. Comme ni ko Jogomaay waxee rek, xam nga man moom dama mënta wax, waaye tamit di ñaan Yàlla coronavirus bi Yàlla dàq ko ci réew mi ak bépp réew si barke Seydina Muhammad, ñu dugg sa jàmm ak salaam, ku nekk dox sa ay activité, ñu nekk ci jàmm. Te di ñaanal suñu papa Ngagne moom itam si réalisation bi moom itam, macha Allah, yal na taxawaayam yàgg. Ñu fi teew ñëpp, yal na leen Yàlla defal jàmm, ñun ñëpp ku nekk delluwaat sa liggéey. Wasalaam, ñu bàyyi suñu mbokku ñaareel bi rek moom itam mu sànni fi kàddoom.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, na ngeen def? Bàyyi leen ci jàmm. Waaw, di wax ni rek yal na Yàlla dàqal mbas mi ñu fi Yàlla indi. Di wax ni Yàlla na fi Yàlla jëlee jàmm ba ñëpp delluwaat ak seen ay yitte. Ñun ñii di tailleur yi de, ñun ñu ngi nii gisatuñu kenn, tëdd nelaw lañ fi nekkee ak jóg. Moo tax Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, loolu daal la ñuy ñaan.
Waaw kay, macha Allah, ngañ suma cameraman, dégg nga tubaarkàlla macha Allah, noonu nga xamante ne aawo yi noonu lañ nuyoo, dégg nga tamit ñaareel yi noonu nga xamante ne noonu lañ nuyoo. Waaye man li ma jaaxal ci wax ji, dafa mel ne aawo yi ñoo gën a xumb ñaareel yi. Lan moo waral loolu?
Xanaa aaw yi mën seen boor rek te pare nañ di xaar ñaareel yi.
Ah, yow ñaareel, yow noonu nga ko déggee? Ah, maam Seynabou, ah, kii lancé na la défi de.
Gis nga aawa yi. Tiit rek lañ def. Parce que ñoom bu ñu tëddee di nelaw, di xaagaabal, ni xàmma nag defe ni ñoo yor lépp, ba ñaareel yi bett leen ñëw. Ñoom amatul leen lu ñuy wax. Ñaareel ñëw rek def doom kër.
Mais lan moo waral ñu ne ñaareel xaritu jëkkëram? Man daal loolu jaaxal na.
Ah, loolu moom jogo moom ku ne xam na loolu. Ñaareel xaritu jëkkëram rek. Ku ne xam na loolu.
Waaye léegi nan ngeen def?
Ñaareel ñoo ñëw rek changé kër gi. Aawa nag moom toppatoowul jëkkëram, xamul lu jëkkëram yendoo, xamul ndax tisetam mi ngi set, xamul ndax mooy loolu daal. Toppatoowuñu xale, lijjantiwuñu lenn. Ñoom daal lekk ba suur daal, naan ba màndi, lal seen basan, ker bu ñëw rek ñu randu sa basa des.
Te sax nag doguma la.
Te gis nga ñaareel yi. Ah, ëpp na, duñ la wax lépp.
Te sax nag gis nga maam Seynabou, doguma la. Gis nga néegu aawo day bari jooyi xale de. Man loolu damaa jaaxal. Waaye yéen aawo yéen, yow dégg nga lim la wax. Yéen nan ngeen sàkk ne ba loolu dal leen?
Ki dafa baax di wax rek. Ndax xam naa ñàkk mate bi moo tax ñu leen jël di leen dolli.
Ndeysaan.
Ndax bu ñu matoon kenn du leen def ñaareel.
Ndeysaan.
Dañuy toog place aawa fees dell, ndax aawa danga kaa fekk ci biir këram mu fees dell, jaaga jaaga dem, ngeen bëgg xëcc seen place.
Public bi, tàccu leen aawo yi waaye, tàccu leen, tàccu leen aawo yi waaye. Lii man lii a taxul ma ne man bugguma ñaareel. Waaw, Ku takk ñaareel, takkal ñaar, ah, astafurlah sax, ci télé laa ne, waxatuma ko. Waaw, waxatuma ko, waxatuma ko. Attention nag, gis nga góor bu amul ñaareel bu nekk, dégg naa ñu ne day banque bu dee, xaw ma nag.
Xam nga Yàlla daa bind jigéen ba pare fekk ñu bari. Moo tax ñu ne góor na takk ba ñeent. Waaw.
Mais yow daal ñaareel tiitalu la?
Yii, xalaatuma ko sax.
Foo teg loolu?
Ak mën sama bopp.
Acca.
Ba pare toog di leen xaar.
Ah.
Fu ñu fëggee rek maa nga fa.
Maam Seynabou, yow, maam Seynabou, kii dafa.
Man ñii ay reetaan sax lañ ma def.
Ah.
Parce que suñu mënoon seen bopp, mëne fu ne. Ah, di tibbe fu nekk, di jaaree fu nekk, kon ñaareel du ñëw.
Ah waaw, loolu nag dëgg la.
Kon ñaareel du mës a ñëw.
Dañoo ñëw,
xam nga ku mën sa bopp di defe fii di gis nga nit, nit nit rek nga mën a doon. Mënoo man sa bopp si côté bu nekk, loolu impossible.
Ndeysaan.
Loolu moom impossible. Su ngeen mënoon seen bopp, yéen kenn du leen sàcc ba di leen ñëw. Yéen kenn waxatul seen ay wax.
Xam nga góor moo dul suur, ndax góor bu doon suur bu ne dina yem ci benn, waaye góor du suur.
Waaye nag lu baax kenn bañ ko.
Lan moo tax góor di suur?
Lu tax?
Góor warul suur, lu baax ku ne ku ko gis bëgg ka.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax daa fekk sa aaw bu ne fàq ci kër gi mel nu mu war a mel. Nga xëy suba di xëy di wuti ñaareel.
Waaye nag maam Seynabou, bés bu ne, bés bu ne ceebu jën moom bu yàggee da ngay seere.
Kon jeex.
Xalaatuma ko.
Kon jeex na.
Ñaareel.
Yéen bu ngeen nangoo loolu tam ñun duñ ko nangu.
Waaw.
Ndax ñooy fekk seen jëkkër yi ni tar coppet nag. Waaw, ñu ak ñëw nag, ñëw ci kër gi. Ñu ak ñu ba ca kaw.
Waaye man dafa am lu ma jaaxal.
Ñun ñooy xaritu jëkkëram de, bu leen fàtte loolu.
Maam Seynabou.
Ñoo aaw buuru këram ñëw si jéggi kër gi ne faax faaxaaral, ngeen ñëw bëgg ñu sonal.
Faax faaxaaral booboo leen di rey.
Man nag ma.
Faax faaxaaral boobu nag moo leen di rey te du ngeen si yëg dara.
Ah, mais ayu aawo ak ayu ñaareel bu dàq ngeen yaakaar?
Lii préparé ñaareel rek. Kooku waaxu waaxu kii la.
Waaxu
ci pan.
Xam nga aaw moom, ñaareel moom mën na xëy t-shirt bu mu yendoo ba ngoon jot, t-shirt bu mu yendoo ba ngoon jot, mu xëy suba fanaanoo ko wala mu tënjoo ko, sangoo ko di.
Kooku da Yàlla na ci Yàlla musal. Man de ñaari aawo bu nekk sama kër doo fa fanaan.
Loolu.
Te gis nañ aaw Dañuy jël seen dara yu weex tàllalal ko, sànni seen ay fet ci digg lal bi.
dalul ñaareel.
Ah bon?
Seen ay jaagar jaagar.
Eh, tàccu leen ma aawo yéen. Tàccu leen ma aawo yi. Tàccu leen ma aawo yi.
Man de leen rek laay laaj.
Ah.
Dara yu weex yooyu, kan moo leen kay jaay? Ku dul ñaareel yi. Ñaareel yi ñoo xam xeetu baax baax. Man bépp aaw bu fi sa jëkkër ñëw, man ngay seet si, man ñaareel.
Ñun dañoo pare.
Man sax fii laa wax, ñi ma wër fii.
Waaw, fii nga wax.
Sa jëkkër ñëw.
Ñun nag buñ
man mii ngay seet si, man ñaareel.
Te yaa leen di defar ba mu baax.
Defal la sa ay bagages yu baax. Digal la sa ay clé yu soxor.
Mais clé yooyu wax ñu ci ñu dégg, wax
Ak yow ñi ngay digal.
Benn si yow.
Man.
Ah,
ñun bari ba ko la suñu arrivage li la Touba lay jóge.
Defe ka ne.
Ah.
Ah.
Ñun suñu arrivage Touba lay jóge, déggoo ma de.
Ah bon?
Ñun suñu ay arrivage rek Touba lay jóge.
Mais maam Seydou.
Ndax gi sax xeeb nañ ko.
Maam, man dégg naa yow tailleur nga. Ah, dégg naa nag ay taille basse yu baax ngay defal sa mbokku ñaareel. Loolu lu tax doo ko defal aawo?
Yu soxor sax.
Lu tax doo ko defal aawo?
Yàlla def na man dama nekk aawa, dama nekk ñaareel.
Ah, yow fu mel ne yaa ngi bëgg a tiit nag.
Déedéet, tiitu ma.
Waaw.
Tiitu ma, déglu ma rek, maa ngi ñëw. Ndànk mettiwul.
Ah, cam, tàccu leen ko, tàccu leen ko.
Xam nga lu tax ma yor jikko aawa? Man sama yaay ñaareel la.
Ndeysaan.
Kon su ma melee, su ma amee jikko aawa, su ma amee jikko ñaareel damay jàdd. Parce que sama yaay aawa la. Ah, man laataa may sëy si fii lu nekk laa ko doon yekk.
Ndeysaan.
Naan nii ngeen mel aawa yi di ko xas nangam nangam, dem sama tante nekk ak moom benn. Yaa ngi dégg? Waaye man xeetu baax baax rek ku ko xam rek ñëwal ci man. Ba ñàkk ba ñoom ñëpp aawa yi dañ may wër, wër ma noonu.
Ah.
Ii.
Yow daal
yow xam nga loolu, yow xam nga.
Waaw, en tout cas, kii make up am bi mu ñëwee baax na, yow it sa robe bi nga génn see baax na.
Ma dégguma.
Xaw ma nag, léegi man dama ñëwoon ci ayu ñaareel ak ayu aaw. Wax ngeen ma ku nekk ayu aawo, wax ma ayu ñaareel. Léegi nag tubaarkàlla macha Allah, wax nga ma tamit lan moo tax yéen ñu ne ñaareel xaritu jëkkëram. Xarit neex na lool, waaye buur dafa buur daal ah.
Buur kenn du ko weccoog leneen.
Ah. Buur ak i bagage.
Waaw.
Waaye li ma ci jaaxal mooy cuuju cuuju ñay ceeri du ko këf de.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Loolu doy na waar de.
Loolu ëpp na.
Ah.
Loolu.
Ngoon jot rek ñaareel jaagar jaagar.
Waaw.
Ah, cam.
Loolu wax la ci biir wax.
Adja Diop, maa ngi lay nuyu.
Boobu daa fekk aaw ba matul. Waaye aaw bu ma dëgg. Ñaareel du moromam.
Ah.
Ah.
Aawo bu mat dëgg, ñaareel du moromam.
Dama ne aawo bu ma dëgg laa, ñaareel bu ma dëgg, aawo du moromam.
Ah, foog de. Ah, yow loolu nga foog. Yéen da ngeen ñu jiitu si kër gi rek, waaye ëppale wu leen ñu ci dara nag.
Man nag.
Xoola, jiitu rek ngeen nu fi ëppale, waaye ëppale ñun dara bañ ne seen ñeenti koñ yee yéen a ko moom. Sa ngeen par.
Xam nga sax man maam Seydou.
Naan leen à demain, allez.
Ma suba maam Seydou, man doguma la. Sama benn xarit da di ma jogomaa, ma ni ko mu ne man daal bañu ma sama jëkkër takk ñaareel, waaye man daal fanaane ci kër ñaareel daal man mooy sama problème.
Loolooy seen bañ. Loolooy seen bañ.
Waaye yéen loolu lan moo ci yow loolu noo gisee?
Aawo yi ñaareel yi rek la ñuy bañ a
Dafa metti. Da ngay xëy si suba, sa jëkkër nekk yow, nekk yow, mu xëy si suba fanaane beneen néeg tamit. Loolu dafa metti.
Waaw, mais loolu tamit dara nekku ci. Yow bu fekkente ne yow li nga wax fii nii loolu moo nekk ci yow, mën nga sa côté jëkkër ji bu fanaanee jee fee sax, man na xam nga lan laa dul d'accord. Aawo yi nañu fexe ba fu jëkkër ji mun a fanaane du fa gis lu ko jaaxal.
Waaw kay, loolu.
Mais nag ñaareel yi dañu garaaw de, janax lañ, danoo bari pax ànd ak jóg. Man nag loolu mooy sama problème. Mais en tout cas lii lancement wu émission bi nga xamante ne moom mooy émission bi nga xamante ne moom la ñu tuddee émission Pëli Pëng Jeegu Ñay. Tubaarkàlla macha Allah, tey ñu àndoon ci ak sunu aawa bi nga xamante ne tubaarkàlla macha Allah, bi mu nee tëll rek ñaareel yi dañoo tiit. Waaw, waaye tamit ñaareel bi tubaarkàlla bi mu génnee ci atelier am ne tëll, aawa yi dañoo tiit ba defaraat seeni musóor. Tubaarkàlla macha Allah, maa ngi gis benn aawa bu tëdd nee ci benn canapé di nelaw, du ma tudd turam. Tubaarkàlla macha Allah, ñu kontaan nag. Yéen mu tàmbaliwaat ci aawa yi, lan ngeen di tàggoo tey nag ak lan ngeen di digal ñaareel yi?
Ah, xanaa def digal ñaareel rek ñu gën a defaruwaat rek te xam ne aawa yaay ñëw dal seen kaw rek.
Ah bon? Ah waa léegi nag looy wax sa mbokk aawa yi?
Di wax sama mbokk aawa yi tamit ngeen gën a góorgóorlu, parce que ñaareel yi ñoom itam ñuy jéem a xeex di jéem nag bëgg nangu suñu place, buñ leen xajal benn yoon.
Te tooguñu nag.
Suñu place.
Te tooguñu nag.
Tooguñu nag.
Te lu ne la mën.
Waaw.
Lu ne la ñu sañ. Ay reetaanu aawa daal tubaarkàlla macha Allah. Li ñaareel yi tam bàyyiwu ñoom gis nga ree nañ ba téen. Ah, tubaarkàlla macha Allah. Léegi ñu dem ci ñaareel yi ñoom it, lan ngeen di digal aawa yi seen kan moo ciy mag, kan moo ciy rakk sax? Dafa mel ne aawa yi ñooy mag, yéenay rakk yi. Kon lan ngeen leen di digal yéen?
Ah, loolu moom Yàlla def na ko. Aawa yi moom ñooy suñu mag. Te bu ñu ñëwee itam dañu boot roggante ñu.
Ndeysaan.
Nga xamante ni.
Mooy moment de guerre.
Ko ah, si. Boo bootee nit. Des fois nga boot xale, boot ko ba tànkam di wàcc. Da lay màtt ni la wàccee ma.
Damay dox sama yoon nag.
Xam nga dañoo xaw a gàtt xel. Dañ lay continuer, bëgg continuer di boot, di boot, di boot. Mais boot dafa am fu muy yem.
Bu la bootee ba nga màgg daal.
Eh, kii.
Ah, kii accu. Waa léegi lan ngay tàggoo?
Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Lii moom wax dëgg Yàlla neex na trop. Parce que kaf la, ree la. Neexu ba neexu, waaye ñoo bokk lépp, maa ñoom ñoo dëkk, dañuy kaf, dañuy ree. Buñ ma gisee duñ ma sax teg ñaareel, parce que man amuma habitude ñaareel.
Ndeysaan.
Waaye nag sa émission bi Yàlla na ko Yàlla saxal.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na nekk sa commencement, te Yàlla bu nekk sa mujjantal.
Amiin, amiin, amiin. Voilà, ndeysaan, gis ngeen aawo yi ak ñaareel yi tey. Boo leen fekkee ci kër yi tamit noonu la. Di leen wax rek ne tey ñu ngi àndoon ak sunu aawo yi, mais tey dafa mel ne émission bi sax dafa ala dawme, ndax lii lancement bi la woon rek, waaye mel na ni tubaarkàlla macha Allah def nañ émission. Tubaarkàlla nag ñuy sant nag mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñoo nar a seetaan émission bi, di leen wax ne xoolal na ñëpp ñëw, ndax kenn ku nekk sa wàll ngi ci. Ku mel ne ñoom awlum, ñoom jeeg yooyu nga xamante ne tubaarkàlla mooy xale yu pare yooyu dëkk Ndongeen, tubaarkàlla Adja Diop, xale bu pare boobu moom it dëkk fële nga xamante ne mooy jàmm gën, Ndeye Fadiène, jeeg bu pare boobu dëkk fële ca Wadden, tubaarkàlla, Sira Dabo, maa ngi lay nuyu. Xam naa ne prochaine émission est-ce que du ma la seet si? Xam naa ne bu ma la seet see naa la wax baati man niñ kóoloo ana kam mooy laalo awo moo gën a neex ñaareel, ñaareel la gën a neex awo. Macha Allah, ba beneen.
Jigéen ci biir kër taamu naa ko bay fexe ñëpp mbooloo.